نبينا أحمد نور الأنبياء.
Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ci ndigalu Serigne Mountakha moom Serigne Bassirou Mbacke, xalifa général kullu murid Mbacke, yàgg fi lool te ànd ko wér, ci kilifteefal Serigne Fallou Mbacke moom Serigne Bassirou, mooy amal ak ngan fële ca Saloum, ci dëkk bu ñaan Sorokoñ, te doomam ji di Serigne Bassirou Mbacke nekk fa di fa liggéeyal Serigne Touba ak mbooleem taalibe ya fa nekk. Serigne Fallou di fa amal ak ngan. Ngeen gis jumaa ji nag nekk ca Sorokoñ ci taxawaayu Serigne Bassirou Mbacke moom Serigne Alhaji Fallou Mbacke moom Serigne Bassirou, ci taxawaayam ak naal yi mu naaloon ci jumaa ji. Jumaa ji nag pare na, moo waral ngan gu mag gi tey ci Sorokoñ. Serigne Fallou Mbacke moom Serigne Bassirou joxe ndigal ci weeru juin bi ñu nekk ne si la ñu war a tijji jumaa ji vendredi le 17 juin 2022, inauguration grand mosquée bu Sorokoñ le 17 juin 2022 fii ci Sorokoñ, ci ndigalu Serigne Fallou Mbacke moom Serigne Bassirou. Ngan gi nag muy gën di wéy, mbokki taalibe yi di bàyyeekoo fu ne ñëw di siyaare si, ñëpp bokk ndoo mbégte mi. Waaye nag le 9 incha Allah Serigne Fallou day delluwaat ca Njaaréem. Bis ba mu agsee Sorokoñ doon yemook samedi le 4 juin 2022, ci la tànn nag ki war a nekk imam bu Sorokoñ, muy Cheikh Bassirou Gadiaga moom Baye Serigne Gadiaga. Kii mooy imam bu Sorokoñ. Kon mbokk yi, lii moo nekkoon seen waxtaanu diine fii ci Touba.net. Di ñaan ngeen gën di wéy di abonné fii ci Touba.net.
في كل ساعة وساعة جزاء بهت بالله إله إلا الله.